Lamb dañu ni doomi mbër jàngil bëre des na la ñam. Yàgg-yàgg da ngay daan. Loolu buñ ko waxee xel day dem ci Serigne Modou Niang. Serigne Modou Niang, yàlla na Yàlla yokk leeram. Mu Niang production, njaboot gi ñëw taxaw war a woneeti seen bopp di wéyal liggéey bi samedi 21 décembre le 2024 ci arène nationale. Ñu def ko nag journée d'espoir, muy programme bu mag. Grand combat bi danoo jëli Ziza boole kook Bougane, ñu jël Caatu Saam boole ak top 5 booy xullee mu mbës bu école de lutte Balla Gaye, rëg-rëg ñu boole ko ak Tawfa. Dama ni ñu jël gaare écurie Bawol, ñu boole kook Lat Siteu. Jaloore moo ciy bëri ak général, bokk na ci Ndongolo war fa bëri ak Forman 2 compresse Boy Moo Mbay bu ndaw ak Boucher 2 Duuba ak John Waar. Mbokk yi, loolu mooy combat bi nga xamante ni le 21 décembre lay am arène nationale. Ay xale koy bëre. Bu sëñ Modou Niang tëggee wala mu Niang production, lamb day neex. Ñu ñaanal sëriñ Modou Niang, Yàlla xare ko àjjana. Waaye bu leen fàtte de, le 21 décembre la arène nationale, Ziza ak Bougane. Mbokk yi, bu leen ko fàtte, sponsor yu Mouniang production, Sococim, Senat assurance.
Trompeur, dugal ko.
Waxal ne leen. Waxal ci micro bi.
Njàngum géwél lañ jàng ñun, CM2 lañ bàyyee, ñun dañoo teel a wuti xaalis.
Man géwél laata maa ngi liir léegi.
Waaw, déet yow.
CNG dañoo wax ni mbër yu ndaw yi bu ñu signé ba pare, bu ñu dem nañ toog ba signature bi jeex, parce que loolooy respect. Sewru Fall ñu ngi ko nuyu bu baax.
Dëgg la. Trompeur, trompeur, trompe, trompe, trompeur. Laa ilaaha, booy bii Ibulaay, foo jëlee booy bi? Man de Ibulaay xam foo jëlee trompe. Ñëw leen nii. Waaw. Trompe, kaay leen ni taxaw nii. Kaay leen jàkkaarloo caméra yi, xam nga damaa gàtt. Nañ jàkkaarloo caméra yi. Dégg ngeen li Mame Less wax, CNG dañuy bañ ñu laalante. Waaw, CNG bi day bañ ngeen laalante jamono jii.
Lamb ja la ñuy laalante. Lamb ja kii mu waay yow.
Kaay Père Soro, fàttali leen règlement yi.
Waaw, dañ leen di fàttali à chaque fois bu ñu waxee yéen ba pare, dañu bëgg làmb jàkk, làmb baax aw yoon. Taxawal fii wax li nga bëgg a wax.
Waaw, defal ko lu métti, daan ko jël bu rëy mu jeex, jarul sax amaana sax. Waaw, ñun nu mu demee la ci làmb sax moo waral kii, mais Yàlla baax na ba jour ji.
Nan la demee?
Nu mu demee la rek, mais Yàlla baax na. Nee na dañoo yàgg a bëre, mais mu ne ko ba ñuy gone ba léegi nii ñu ngi bëre, fàttaliwuñ kañ lañ tàmbaleeg, waaw, kañ la ñuy teeral. Waaw, mais ñoo ko ci njëkk, nañ ko won yoon bi, nañ ko daan jël bu rëy ci kàttanu Yàlla.
Dégg nga li mu wax.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di ñaanal sama pap fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ak bépp mboolem jullit bi ñu fa fekk. Ah, di ñaanal sama yaay, Yàlla na gudd fan, fekkee suñu njëriñ. Waaw, di ko wax mu di ñu ngi sàkku ñaanam bu baax a baax a baax. Di nuyu ñu fi nekk ñii ñëpp. Waaw, ku si mel ni ay ñoom assurance, ah, ñoom yaa matu ak ñu ma àndal, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom Alphonse Bomze Muntala Zé, su ma limee rek jum. Bëggee naa ñëpp, parcelle 1 ba 26, ah, Cambérène, Grand Yoff, Grand Médine. Waaw, di bëggee tamit sama mbokk yi, ñoom Caatu Piol, Papa bu ndaw, ñang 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 baalo, di nuyu bërëd bii nii, waaw.
Yaa dugg si njaago yi, xam ne seen xeex lu jeex.
Xam tax mu neex, maa gën a doon njaago fuuf ak Serigne Touba, billaay wallaay taalaay. Maa gën a doon njaago man, fu may sama gaal ñëpp ay njaago lañ. Man lekk fay musulman, sama yaay musulman la, njaago pire. Sama yaay chrétien la, njaago pire bak Serigne Touba. Waaw, kii lu mu koy xam lan la bëriwul.
Ne ko bu jour baa mu ñëw taxaw rek dëggal boppam, dañuy xeex ba pare soog a bëre. Billaay wala.
Njaago la de.
Maa gën a doon njaag, xam tax kii ma gën ko doon njaag, kii du lekk unaata, du lekk perentaw, te man kaldu fuloo bi laa indi.
Dégg nga loolu.
Laaj ko luy prem taw ba xam xam na luy loolu, luy prem taw.
Comme ñun nu ñu amee sunu kii ay dëj ñuy def laax war a leneen, njaagooy perentaw mooy seen laax, ñànkatang soow ak diwtiir, moo tax ma gën ko dëgg.
Kii xam na ko de.
Daa nekkul sunu laax nag.
Xamul unaata.
Daa nekkul sunu laax nag moo waral.
Déggoo ma xanaa, moo tax moo xoolal comme ñun bu dee ay ngénte war a ñuy tudd ñoom seen baptême yooyu la ñuy indi. Man maa gën a doon njaago foofu, di woo sama mbokku njaago yëpp, di nuyu sama waa gaale ñëpp. Nee na moom gën a doon njaago nag ba bés ba incha Allah.
Guinée Bissau la la jëmee de.
Samay mbokk fa ne kii fu mu nekk ma ay sam nee naa ko ana Mohamed Dacosta.
Waaw, sa génération la, sama rakk la.
Waaw, nee naa ko ana Mohamed Dacosta borom xelkom. Jour bu mu demee xelkom maa ngi woon gàllem toog, xanaa looloo gën a dee.
Wuy ma.
Waaw, loolu problème yi démarré na.
Góor lañ moo tax xolal. Waxuma la Pikine de, mais àdduna lañ mën a accueillir, ay góor lañ. Ay góor yu dëgër nag, nekkuñu góor yu yolom de, te bis baa dina lépp na leer.
Ñu parcelle lañ dëkk. Musoo ba La parcelle lañ dëkk.
Bu leen laalante.
Bu neexoon Doo ñëw.
Du moom neen daf may duma. Kii da xala laa koy wax. Bëre la.
Di la waaw di la.
Bii doo wanaa les bi la, bii faara faara bi la, da ngay teg benn am ñaar. Bàcci Serigne Touba Mbacke di la wax I am very very hungry nag. Because this is my first arena day, xam naa xamul lool.
Wooteel.
Nee daanu.
Wooteel comme li si Comme li si nga yor, wooteel.
laax laax. Ñu mbay ko mu dañu war a bàyyi tam ñu ki jaay ba.
Wooteel parce que.
Aba Ndiago.
Waaw, wooteel.
Aba Bakar. Baa ko mu woote ba pare.
Non, wooteel.
Bàyyi ko mu woote ba pare. Waaw, dama la ragal.
Aba, wooteel.
Man maa ngi sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, di woo waa Pikine yëpp, di woo waa Pikine yëpp. Waaw, waa Géejawaay xama, waaw, fépp fépp foo xamante nii nit dafay nekk di bëggee Aba rek, ndax Aba yaana te Aba it yàgg na ci game bi. Waaw, du ci gan, du ci dara. Waaw, di jégalu nag sama gars yi, sama supporters yeeg ñu bari, ñu baree ngi wax naan combat bi nga jël ak programme yeeg yooyu, mais ragaluñ bëre. Ñun dañuy bëre, xam nañ ñu bëre moo ne ci ñun, moo tax ragaluñ ko. Ci kàttanu Yàlla nee naa ko dama koy daan ci barke Sëñ Saaliw, amul leneen.
Booy, bul laal, wooteel, bul laal li si nga yor, bul laal.
Déggoo ma de.
Ñu commencé ko léegi.
Ma ne boo bëggee nga indaale wecci teg.
Déggoo ma xanaa, soo bëggee ñu léegi ñaar ngay teg.
Wooteel.
Instant bii nii ma la.
Yoro ñaar ngay teg yoro.
Kan?
Yoro wala.
Bu la neexee.
Soo ñëwee ma may la paas nga dem.
Yaa ma ko xalaatal, man du ma paas, fii laa dëkk.
Wooteel.
Maa da ngaa dof yow.
À domicile lañ lay fekk, duma la daan la noo def da ngay Loolu.
Ah, Aba, wooteel.
Waaw, man maa ngi woo waa parcelle 1 ba 26, ah. Grand Médine, Damel, Nord Foire.
Angale nga fi làkk léegi yow.
Déggoo ma de. Da ngay bàyyi ma wax gaan, dama la bàyyi nga wax. Bu dee xotteeku ñoo la gën a xotteeku. Barki Serigne Touba.
Jërëjëf, yóbbu leen, jërëjëf.
Ñun lépp
Bu dee wax maa la dàq wax fuuf, da ngay yaru rek yam.
Yow yaa may yaruloo yow.
Barki Serigne Bamba maa lay yar.
Aba, demal toog.
Yow yaa may yar yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Soo bëggee tout temps da ngay dem.
Jërëjëf.
Yow sama tout tànk.
Mooy ne noo def da ngay daan.
Jërëjëf.
Déggoo ma xaaral ma lijjanti loolu. Ci jour ba nga xam xale nga ko seekal bu sawar nag.
Nice, man mag.
Nga naa ma ay tout tànk ak ay
Jërëjëf, dama jërëjëf.
Dama ko gis sama xel gën a dal. Waaw, ñu may kontaagal di nuyu. Dama ko gis sama xel gën a dal bii. Dama ko gis sama xel gën a dal.
Jërëjëf.
Waaw, ñu may kontaagal xooluñ sax kii.
Jërëjëf, yóbbu leen.
Mais ñu woote wootee guñ. Waaw, maa ngi woo Mansour Ba bu baax a baax pour mu jëndal ñu si bolok yi, jëndal ñu ñaari bolok. Woo Modou Lo tamit mu jëndal ñu si bolok bi, papi borom pampom pik. Waa jàmm gën maa ngi leen woo, sama waa gaale tamit foofu noonu, ah. Ma fiyaa alaaj paate bi tam di leen jaale bu baax a baax. Daa génn àdduna.